Yéen a ko bokk.
Bii sama combat la ndax confirmation la. Dafa am lu ñu def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom. Le premier dañ ko war a confirmer, incha Allah. Ba tax na bii sama combat la, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu. Di ñaan sa anniversaire bi, yàlla na ko féetee 100 at te ànd ak sutura ak mucc ak xéwal ak képp ku ko yéene.
Maa lay fay.
Man benn question rek laa am, mooy que ni dama gis 100% Parcelle bi tey, ma gis ci ay leaders yoo xam ni sa combat passé gisuma leen ci woon. Lan la adversaire bi toll noonu wala bis bee toll noonu? Parce que gis naa fi ku ci mel ne Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam tey gis naa leen ci bis tey te gisuma leen sa combat passé. Lan la, adversaire bee toll noonu wala lan la?
Waaw, pourtant ñoom doon ñëw muy entraînement. Xam nga Albouri fois passé dafa amoon combat bu jege, loolu moom moo tax gis nañ fi, gis suñu frère Tafa Mbërëg yooyu yëpp. Li may wax chaque fois rek dama koy confirmer, ñun ñoo bokk suñu parcelle, ñoo bokk suñu sport bu ñu def, bu ñu dara tàggali. Li may wax chaque fois, utee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm. Ba tax na su may rakk lañ, jàmm laa leen yéene, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal ñu ko, defal ko Sénégal yëpp, incha Allah. Sénégal jëm kanam. Mais làmb ji moom, ñi nga gis fii ak ñi nga gisul, mbëru parcelle yëpp a ngi ñëw entraînement vraiment. Thank you so much. Waaye merci ci souhaité bi ma souhaité happy birthday. Di ci remercier rek, di wax xam nga message yeeg lépp gis naa ko bari na, mais période bii la nekk ci préparation ba da ngay xat. Mais ñoo ngi remercier ñëpp, di leen wax ñaan yi yàlla nañu ko Yàlla boole defal te ñun ñëpp ñu fekkaat yu baree bari di ko yàgg di feete ñun ñëpp, incha Allah. Ah, da ngaa xiif doo fi parcelle la, parcelle dëggu teraanga la, da ngay jox nga lekk ba suur, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax joyeux anniversaire, happy birthday to you, di wax nga gudd fan lool, ànd ak wér. Man ñaari question la am pour poser la ko. Premier bi mooy yow ak Boy Niang bokk leen bëre, mais dama gis nga bëre Eumeu Sène, door ko coup diagonal gauche mu wàcc. Boy Niang coup droite la am, moom tamit diagonal lay door. Tey boo njëkkantee kenn encaissé sa morom coup boobu, nan lay def, ban effet lay am? Deuxième bi mooy loolu, ba bàyyi la nga tontu, après ñu continuer.
Ah, waaye nag xanaa kenn du dem guerre nag di wax sa stratégie. Ah, ba tax na làmb la daal, incha Allah. Ñun li ñu war lépp, muy ci bëre, ci xeex, muy ci physique, alhamdulilah, Yàlla dimbal nañ ci bu baax a baax. Di ñaan rek ñu fekk bis ba, incha Allah.
Ok, d'accord, merci. Beneen bi si topp mooy dama gis nga bëre ak Ama Baldé rëpp ba gars yi nag da nga def appui ba ñoom ñuy laaj seen victoire. Nga gis nga raam te Boy Niang dama gis ni dafa am ndox ci bëre, day lire jeu. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale? Raam boobu nga raam noonu, boo ko defee si Boy Niang, lan la la mën a jural? Merci.
Ma mais loolu du raam, xam nga bëre moom da ngay dem rek, comme ni may wax chaque fois, da ngay yóbbu lii, des fois fekk fa lii, yóbbu lee fekk fa leneen. Ba tax na ñun ci wàllu yëpp rek lu ñuy pare ñoo ngi ko préparé, incha Allah. Bis ba, comme ni ñuy wax rek, incha Allah dañuy dem jëli ndam le premier ñëw, incha Allah, indi ko passé bu soobee Yàlla.
Salaamaaleykum, Malang Sané, journaliste des sports. Modou, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di nuyu président Khadim Gadiaga, di nuyu suñu doyen Aziz Diagne, moom mi nga xam ne moo présidé tey jii manifestation bi. Modou, ñu amoon ay crainte ci combat bi nga bëre ak Ama, parce que 4 ans bëre woo ci arène nationale, mosoo fa bëre, mais bi nga fa demee crainte yi dissipé wu na parce que am nga ci victoire. Ngay bëri bër boo xam ne sur le plan tactique dañ naan dafa défensif. Est-ce que mën nañ xaar ne Modou dem fekk ko fi mu taxaw jëli ko ci combat bi ñu jëm le premier janvier? Merci.
Oui, ay crainte moom ku koy am rek mooy dañu suivre wala xamoo, parce que li ñuy wax rek, année yëpp suñu rakk yi ñooy bëre, ñuy ànd ak ñoom ci seen préparation. Je mel ne góor bëri na fi, Franc bëri na fi, ay Talwa, suñu rakk yi ñoom paquet ñu bëri bëri nañ fi, ñu ànd ak ñoom ci seen préparation. Ba tax ñoo ngi woon, dañu gisul woon ci làmb ji rek, mais ñooy doon compétir bu baax a baax a baax, xam nga. Ba tax na loolu moom amul problème. Dama amul sax maanaam moom coach wala maanaam journaliste. Ah non, suñu grand, maa lay ziar bu baax a baax. Coach laa xamoon ci yow, mais dara, bonne continuation ci lépp.
Ayca, ayca, waxal, waxal Badou.
Jërëjëf, di ziar assistance bi yëpp. Badou 100% découverte. Waaw Modou Lo, on avait une question à vous poser, mooy si préparation Modou Lo. Dañoo gis ni que Modou Lo dafa bëree combat boo xam ne nii il n'y a pas 2 mois, mu ñëw préparé ci diggam ak Boy Niang.
C'est une première si combat wu Modou Lo yi mu bëree yëpp, mu bëreeg mbër boo xam ne nii ñoom ñaar tolloo nañ ci taxawaay, tolloo nañ ci doole. Loolu noonu ban impact lay def ci Modou Lo? Ndaxte képp ku mu doon bëreel dañ naan Modou Lo kii daf ko sàcc doole. Ba ci combat bi weesu, Modou Lo loolu doon dégg. Combat bi ban impact la am ci Modou Lo ci côté préparation ak ci biir géew bi, Modou Lo nan la war a aborder lamb? Merci beaucoup.
Waaw, lamb moom li may wax, man am naa adversaire bu nekk ci lamb yi. Damay wax combat yi may bëri yëpp, bu dee 90 % samay adversaire ñoo ma ëpp. Mais lu dara ci lamb, parce que macha Allah, Parcelle am na catégorie bu nekk, ma ne ko mbër bu nekk fi te ñëpp ñoo ngi ciy ñëw di jàpp. Ba daan ay côté poids ak ay yooyu noonu, wax dëgg Yàlla amuñ ci benn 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 problème vraiment. Loolu kese woon, waaw. C'est seul.
Nee na impact bi.
Waaye comme ni ma ko waxee rek, lamb ji sama lamb bopp la, te li may wax chaque fois rek, Yàlla dogal na ni géej nañoo am lamb bu dul lamb yi am yëpp, lamb ay événement la, lamb yu mag a mag a mag la. Maanaam dañuy wax rek, toll nañ fi nga xam ne bis mënuñu dépassé, bis mënuñu diis suñu kaw, xam nga. Ba tax na daal vraiment di ñaan Yàlla may tax fekk rek, incha Allah bu soobee Yàlla.
Ok Modou, dugg nga fa sept fois, am fa sept victoire, ba loolu dafa yëngal Pikine lool. Ku mel ne Khadim Diallo daan nga ko fa, daan fa Bouba Diop, daan fa Laye Bey, daan fa Cheikh Niang, Eumeu Sène ñaari yoon, Ama Baldé benn yoon, muy sept combats, sept victoire. Léegi nag ñoom waa 200 % bi yëpp ñu jóg ànd ak staff bu ko ku ci mel ne Magu Pikine yi, ñoom Père Pala, Père Mansour Diop, ñu ne dafa doy sëkk te 200 % bi saa buñ àndee mosuñoo ñàkk combat bu dul sa combat ak Eumeu Sène. Est-ce que les soucis tey? Ok, ñoom saa buñ àndee bu nekk dañuy am doole, te combat bi mooy daj dëpp gi, parce que lu mën di xew, muy nga am ndam moom, muy mu am ndam, dootoo bëri ak ñoom. Kon yaakaar naa ne combat bi wàccaay la bu am solo boo xamante bi ni da la fay jëlee arène nationale bu nekk yow.
Non, saa yi comme li nga wax rek, sama combat ak Eumeu Sène, est-ce que defuñu woon 1000 % sax? Combat Sokh ak Franc moo tamit ñaata pour cent la? Ëppoon na 200 %. Ba tax na ñu ànd leen di ñaan bu baax a baax, parce que c'est l'union fait la force. Li yëpp sport la, day jeex, tu as compris? Li ma leen di souhaité, lu ma leen di ñaanal mooy ñu ànd ñu nekk benn, parce que sport day jeex, life bi dafay continuer. Leen wax Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñoom ñu ñëw nekk 1000 %, ci la defee bi gën a métti incha Allah, parce que ñoom ñëpp ko yëg. Am bu dee 100 % wala 50 % dina am ñuy toog ci lu ko naan nii, mais da ngay bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw incha Allah nekk say, maanaam nga daan leen jël bu rëy.
Da ngay confirmer huitième bi taxaw ko.